أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا همة شيخي اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki groupe Jabrul Kasri, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, del siwaat ci seen téere bu màgg boobu di Jabrul Kasri. Mu mel ni tey mooy sun fukkeelu dars ak juróom ci téere bii di Jabrul Kasri, ñi koy jàngalee ci Jabrul Kasri. Yàlla Yàlla jenge ci suñ mboolem damu-damu yi. Bàyyi ne: laaha rabiu wa zahada anniya alkurabu wa haaja tazkaaru man alat lahu rutabu. Hibil bashiru naziru almustafa wa abu abil xalaayiqi man zarat bi riyabu. Bàyyi ne laa feeñ na arrabiu, weeru gàmmu feeñ na ci kaw sun asamaan si. Te xam nañ ne nag samaawu nubuwa moom nubuwa rek moo fa war a mën a feeñ de. Moo tax bàyyi ne laa feeñ na arrabiu, weeru gàmmu. Ñu ne ko bàyyi, bu weeru gàmmu teroo lan mooy xew? Mu ne wazaat sori na alkurabu njàqare yaa nii ci man. Boo gisee ñu ne bàyyam na njàqare rek, weeru gàmmu sori. Waaye bu weeru gàmmu feeñee, njàqare ya sori nañ, daw nañ de. Ñu ne ko bu njàqare ya dawee lan mooy xew? Mu ne waxaaja jeqeeku na tazkaaru man fàttaliku ka nga xam ne alat kawe na lahu du ko ñeel aruta bu martaba ya daraja ya. Lu daraja kawe kawe kawe, yaa ngi kawe ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kay moom kawe na mboolem daraja. Loo ko mën a rangal ci garaat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam passé na loolu. Hibbi kooku mooy sama soppe ba. Ñu ne ko sa soppe bi mooy kan? Mu ne albashiru, mooy kii bégle képp ku ko gëm ci àjjana. An naziru mooy xupp képp ku ko weddi ci safara. Képp ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def li Yàlla digle, di bàyyi lim tere, bégelee nañ la àjjana. Ku ko weddi nag, xuppee nañ la safara. Ñu ne xamaguñ ki ngay wax bàyyi. Mu ne al Mustafa mooy kuñ tànn ko ci azal. Ñu ne ba tey xamaguñ ko dey. Mu ne wa abu mooy bàyyi abil xalaayiqi, bàyyi mindee fi. Bàyyi mindee fi xam nañ ko mooy Adama. Kii bàyyi Adama ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bàyyi ruuxum de. Man mooy ka nga xam ne zaala dañee na bii ci moom ariya bu sikki sàkka. Gis nga ruta bu mooy daraja ya, riya bu mooy sikki sàkka, mooy ki nga xam ne mbooleem sikki sàkka dañee ne ci moom, ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Walahu aydan, bàyyi moo waxaat ba tey, zaadahu llahu faydan, yàlla na Yàlla dolli ko ak bëbbu, radiyallahu anhu. Mu ne yasuufu aadi wa yahlul aysu hiina bada rabiu man biolaahu yansali mudaru. Lakal hana wa li kulli alxalqi ma talaat shamsu sururi wa mahma la la alqamaru. Summa salaatu wa taslimu lilahi ala Muhammadin ma bada min sirrihi albasharu. Bàyyi ne yasfu dana sell, mi ngi jógee ci baatu safa. Fu aadi sama xol bi dana set wicci ba dara du si nekk su muy tilim tilim ak xeyri wal xeyriyaat. Wa yaxlu dana neex lool alansu sama dund bi kañ hiina badaa bu feeñee rabiu man weeru lool li ka nga xam ne biolaawu ca kaweem gi yansali la kawe mu daru gér mu dar. Mu ne sama xol bi dana sell, dana set wicc, keñaan du ci ne, rëy du ci ne, tiitar du ci ne, yëg sa bopp du ci ne, dégg nga, dara du ci nekk lu mooy dafay sell set wicc de. Te it dana neex lool. Ñu ne ko kañ baay? Mu ne su weeru gàmmu teroo. Ñu ne weeru gàmmu kan moo ko moom? Mu ne man mooy koo nga xam ne bien laawu ci kaweem gi yansali la kawe mu darun ngir mu dar. Mu dar dafa bokk ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li tax ñi kawe, lu tax ñi siiw, lu tax seen famille siiw mooy bu fa yonent bi juddoo de. Moo tax kon bi akramil xalqi kunna akramal umami, ñu nit bi ñu Yàlla tànnalee ki gën ci mbindeef muy suñu yonent, ci lañ nekkee da nga gën ci xeet. Bàyyi ne laka ñeel na la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhana u ndokkel, laka ñeel na la yow mii ma jàkkaar lool alhana u ndokkel, wali kullil xalqi ak mboolem mbindeef bi am nañ ndokkel kañ maa talaat saa bu fenkee rek samsu sururi jantu mbégte ba wa mama ak jamono joo xamee ne lë la ama ngay melxati alxamaru weer wi, feek weer a ngi melxati ñu ne gàmmu ñëw na wala ñu koy séntu. Dëgg dëgg ndokkel naa la yow, dégg nga, koo mënta doon rek ndokkel naa la, waaye ndokkel naa yonent bi saa sallam ci weeram bi. Suma salaatu topp julli wa taslimul ilaahi ak sëlmal ak Yàlla ala Muhammadin, Yàlla nekk ci Muhammad, maa bada feek mi ngi feeñ albasaru mindeef min siri ci mbootam yonent bi saa sallam. Kon lépp lu am rek, bu dee doomu aadama mi ngi feeñ ci mbootam yonent bi, bu dee picc yi ñu ngi feeñ ci mbootam yonent bi, bu dee jamaadaat yi ñu ngi feeñ ci mbootam yonent bi, Bu dee nabaat la, mi ngi feeñ ci mbootam yonent bi. Kon nag nabaat ak xayawaan ak jamaat ak insaan, ñoom ñëpp ñi ngi feeñ ci mbootam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Feeg mi ngi feeñ rek, yàlla na Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Walahu aydan, ba tey it Baay mooy wax radiyallahu anhu, mu ne: laqad ruziqtu widaadal Mustafa wa safa wa fi bi mawlidihi abitu inda safa wa qabla zalika ayyamun tatibu lahu nafsi bi marqadi xayril xalqi ayni safa. Naam, wa qad ruhtu min faasi saniyati ma wa sibtihi man araahu lil qulubi shifa. Taharraqat kabidi li shawqi nahwa maghani al Mustafa wa ara min ba'dihi khulafa. Muhammadul Mustafa Abdul Aziz wa Abdullahi Abdurrahim al Mu'tala sharafa. Bihi uraji safa wa izzatan wa abudatan wa rahmatan rabbi jahratan wa qafa. Bihi uraji siratan yastaqimu bihi hadhihi al-qurunu fa yulfa kulluhum hunafa. Min ba'di tashtiti shamli al-budli raghmahum wufqa alladhi kana asru an-nuri wal khulafa. Bijahi man kasaru Kisra wa Qaysara sah bil Mustafa al muntaqa man qad hada wa wafa. Muhammadun Ahmadun mahi wa hashiruna Muhammadun aqibul arsali ma urifa. Binurihi yastaniru al asru raghma shayatin abaw hadayahu wa hadiya man salafa. Salla alayhi ilahu dahri tibqa mura dil haqqi wa sabi wal ali ula shurafa. Salla wa sallam rabbil xalqi adda kawakib as-sama wala sa wa man taxa wa safa. Bàyyi ne laqad ruziqtu, dëgg-dëgg wërsëgal nañ ma, widaadal Mustafa, cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sax dàkk ci man, wa safa, te sellal na waxtu yi, sama waxtu yëpp sell na ngir mbëggeel gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mawlidi, te nag xamal ne ca juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, abitu, maa ngi fanaan henda safa, fu bërëb bu ñuy wax Safa ak Marwa de, muy doj wu sell wa. Wa qabla zalika, te la njëkk loolu sax, ayyaamun, am na fan yoo xam ne, tatiibu, teey na, lahu, ñeel fan yooyu, nafsi, sama bakken, bi marqadi xayril xalqi, fa fuugluwaayu, fa tëdduwaayu gën ji mbindeef, ayni saba, ka nga xam ne mooy jëmi sell, ku sell te rek yaa ngi selle ca sellam ga. Bàyyi ne naam, waawaaw. Waqad ruutu, taxat laxaseenaa, min faasin, ca bërëb bu ñu wax Faas, asaniyati, bu leer bu sell boobu, maa waa sitti yi nga xam ne mooy tàppuwaayu sëtam ba di Cheikh Ahmad Tidiane. Man te sëtam boobu mooy koo xam ne araahu, gis naa ko man Baay, shifa, mu nekk saafara, lil qulubi, ñeel xol yi, kooku mooy saafaray xol yi. Taharraqat, Baay ne lakk na, ma ngay takk, kabidi, sama res wi, li shawqi, ngir bëgg gu ma bëgg, nahwa maxaanil Mustafa, fa pegg dëkk waayu kuñ tànn ka te mooy yonent bi saa sallam. Wa ara, maa ngi gis, min baadi, ca gannaawum, xulafa, xalifa ya de, mooy xalifa yi raashidoon ya, Abubakar, Omar, Usmaan, Ali. Muhammadun, Muhammad daal, al Mustafa mooy kuñ tànn ka, Abdul Aziz mooy Abdul Aziz, mooy jaamu ki not ci nguuram gi, wa Abdullahi mooy jaamab Allahu te mooy Yàlla, Abdurahim mooy jaamab ki yërëm ku ko sor ci àllaaxira. Kon ñetti Abdu yaa ngoog. Al Mu'tali mooy aji kawe ji, sharafa mooy ki tedd moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bii ci yonent bi, uraji laa yaakaare, safan ak sell, wa izzatan ak teddange, wa ubudatan ak nekkas njaam, wa rahmatan ak wa rahmata rabbi, suma yërmande borom it ci moom laa koy sàkkoo, jëhratan ci li feeñ laa, wa xafa ak li nëbbu lépp rek maa ngi ciy sàkku yërmande Yàlla ak ngërmande Yàlla ak teddangeeg Yàlla ak doon ci njaam ci li nëbbu ak li feeñ. Bii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, uraji laa yaakaare siraatan yoon woo xam ne yastaqimu def na jubee bii ci moom de, haazil qurunu wile maas. Maas gi maa ngi yaakaar ne, dégg nga, ak njub mu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa yulfa def na fekk kulluhum maas gi yépp xunafa ñi xomatu jëm ci Yàlla de. Dégg nga, jeng waris lépp lu jeng rek mooy égal jub, jublu Yàlla, du jublu leneen lu mooy Yàlla. Loolu maa ngi koy sàkkoo ci bunta bi yonent bi. Min baadi, gannaaw ba nga xamee ne tas siiti tasaare na samlil budli mboolem yéeféer yi, rax moom ànd ak seen naqatek bakken, wufqa allazi dëppoog la nga xam ne kaana nekk na asru nuuri, dégg nga, mooy jamonoy leer ga, wal xulafa ak xalifa ya de. Dégg nga, gannaaw ba nga xamee ne way riiri tasaare nañ caaxaan, dégg nga, ak saggante ak réer ak bokkaale ci kaw suuf. Léegi nag maa ngi ñaan Yàlla njub ñëw te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp jubee ci, ñëpp dëppoo ci, ba ña nga xam ne way neenal lañ xoon seen mbir ma daal di nax saay, njub rek des ci kaw suuf. Bi jaayi man, ci barkeeb ka nga xam ne, wala barkeeb ña nga xam ne kasaroo damm nañ Kisra, nguur ak Kisra ga, wa Kaysara ak nguur ak Kaysara. Ñoo ñooy ñan? Mu ne sabil Mustafa mooy ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Al muntaqa, dégg nga, kay ji kawe, Man mooy ki nga xam ne xad hëdaa, ñëpp jubóoy nañ ci moom, moo jëbal wa wafaa, te it mooy ki matal. Mooy ki nga xam ne moo matal, te it mooy ki nga xam ne jubal na. Moo tax ba mu dajale saaba yi ne leen seede leen ne jotal naa, ñu ne ko jotal nga. Muhammadun Muhammad kay, Ahmadun kooku mooy Ahmad, maahin mooy ki nga xam ne moo far mboolem caaxaan indi dëgg. Wa haashiruna mooy ki nga xam ne dégg nga ñoom ñëpp ñu ngi ñi takkee ci buumam gi. Muhammadun Muhammad aqibul arsaali mooy ki mujj ci ñi Yàlla yónni. Maa urifa ci liñ xam ci yonent. Bi nuurihi ca leeram nga yastaniiru la leeralee al asru, dégg nga, jamono ji, raxma sayatini ànd ak naqatik bakkeen ak seytaane yi. Abaw ñoom de bañ nañ hadiyahu njub ak yonent bi saa sallam, wa hadiya man ak njub ak ña nga xam ne salaba jiitu nañ. Seytaane yi ak ñi ànd ak ñoom ñooy jéem a làq mag ñi, dégg nga, di leen suufeel, bañ njub ak yonent bi saa sallam ak njub ak mag ñi jiitu woon. Salla Yàlla na julli alayhi moom ci yonent bi saa sallam al ilahu Yàlla addëra diirab jamono tibqa muraadil xaq yi, dégg nga, dëppoog nam nam ak xaqu bi, wasabi ak saabaam wal aali ak ñoñam ña alola ña kawe ña asharafa te ñu ñooy sërif yi. Salla Yàlla na julli wa sallama te mu sëlmal rabbul xalqi borom ak mbindeef yi hadda kawaakibi sama comme limab bidiw yi nekk ci kaw asamaan wala hasa ak jemmereñ mooy xeeri suuf yi ne xeer yu ndaw yi nekk ci suuf si. Wa man ak képp koo xam ne taxaa bew na wa sabaa képp ku sell, fekk nit a ngi sell, fekk nit a ngi bew, fekk doj a ngi xam, fekk suuf a ngi am, fekk asamaan a ngi am ay bidiw, yow Yàlla lépp dee ko julli ci yonent bi kem ni nga bëggee jullee ci moom. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.